Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa, Amina yaayam, xayrul anbiya, lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi nga xamante ni ñooy suivre seen YouTube bu ñuy tuddee Jàmm ji TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bés bu tedd bi, ndax liñ ko jagleel ku tedd muy Asayidi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Di ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem, di ñaan Yàlla bés bi nga xamante ni nii moom la gane àdduna, muy 29 décembre bi nekkoon 1925, Yàlla dogal muy bésu anniversaire u juddoom, ñu di ko fàttaliku, ndax li mu waxoon sax moo ci nekk, mooy fàttaliku kuñ dul fàtte dafa neex. Te yaakaar naa bés bi bu jotee, bépp nit boo xamante ni ni yaa ngi Sénégal ak fu dul Sénégal, yaa ngi bàyyi xel juddu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Moo tax li mu woyoon Serigne Babacar Sy rek moo ci nekk: alxaaba man sakanal qulubu qalila. Lim ci tegoon mooy laala ki nga xamante ni nii dafa ni meng ba pare ni jonn, mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Bi si des mooy juddoom. Lu tax mu am solo mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa doon faral di wax ni am na ñoo xamante ni sax ci wàllu àdduna kenn ëmbul seeni ruux. Suñ boroom nag dina ci jaarale teral waajur yi, am fu mu ko jaarale, waaye limoon na ni 19 personnes yoo xamante ni kenn ëmbul seen ruux, ndax suñ boroom moo leen defal lim leen defal ca ala durratil baydaa kaana ijtimaauna wa min qablil xalqil ars wal kursi qad kuna. Yaakaar naa ni ñooñu si la bokk, ndax dafa wax feneen ni bi muy woy turandoowam: wala qad wulidtu wali ridan bi wilaadati li wilaadati fi manhaji tijjaani. Bi ci des mu ni ndax lan? Wali annani summiitu min amrin bihi, min amrin bihi bi ndigal bi jógee ci ba Sëriñ Babacar Sy. Kon nag fa jazal ilahu fattan bihi sammaani. Teg ci nag ni sawqi ilayka gazanatun min fadli wa shawqu an kullil wara agnaani. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy dafa wax ni juddu bi nga xamante ni moom la juddu ci tariixa Cheikh Ahmada Tidiane Serifil Fatim, te Sëriñ Babacar Sy di woy juram bu góor, soxna Aysatu Kan, wala ñu gën koo xam ci soxna Astu Kan, di woy juram bu jigéen, doon na faral di wax ni soxna Astu Kan daf doon wax Sëriñ Babacar Sy ni li nga wax Cheikhu Tidiane, yàlla na la Yàlla may doom joo xamante ni dafay jël melo ya, jël jukko ya, bu ma ko jurul sax baax na. Waaye nag ci dégg ki nga xamante ni day am dégg, mooy da nga yëg ni rek Serigne Cheikh Tidiane Sy mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bu mag ba. Waaw, ndax li mu waxoon rek moo ci ne. Moom biñ koy tuddee Cheikh Ahmed Tidiane Serifil Fatimi, Serigne Babacar Sy moom la Cheikhu Tidiane wax ni mu tuddee Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Cheikh Ahmed Tidiane Serifil Fatim.
Ndax boo demee ci histoire, li ñu mag ñi doon wax ni Sëriñ Abdul Aziz ki ñu jàngal xam-xam daan na ko wax, Alaaj Mansour nee na Sëriñ Abdou bi mu ñëwee ci Sëriñ Cheikh Tidiane Sy, fekk ko ci jamono boobu noonu mu tëdd ci lalu berceau bi muy soogu juddu, tombeek mardi di 29 décembre 1925. Bi mu ñëwee fekk Serigne Cheikh foofu noonu di ko seet si ca alxames ba, dafa fekk Serigne Cheikh tëdd, waaye Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na Serigne Abdou bi muy ñëw ci man xam naa lu mu doon jàng. Ñu ni ko lu mu doon jàng? Mu ni mi ngi doon jàng law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la raaytuhu xaashian mutashaddian min xasyatillah. Ci aaya bu am solo boobu noonu, mu ni moom la doon jàng. Moo lay won ni rek moom juddu gi nga xamante ni daf ko juddoo ci tariixa bi, juddug baatin la. Ndax dem ngaa di ci gàmmum gu mujj, mu ni moom bi mu amee 6 weer la ko turandoom gane ji. Nga xamante ni dem na Kaolack, nijaayam yëg ni Serigne Cheikh dafa tawat, soxna si bëgg koo jox garab, mu ni buñ ko jox garab. Ñu ni lu tax? Mu ni parce que présence su turandoom la munul supporter ji boppam. Moo lay woon ni Serigne Cheikh Tidiane Sy mooy Cheikh Ahmada Tidiane bu mag ba. Bi si des mooy mu juddoo Ndar, nekk ci li mu doon wax ci waxam yooyu ni Ndar kilifa yépp fa la ñu juddoo. Moo tax mu doon wax ni foofu lañ ko daggalee boggal maam, mooy li ñuy faral di takkal xale. Nga xam ni Serigne Cheikh moom wax ci moom dafay mel ni li Serigne Babacar Sy di wax rek ba muy tudd Cheikh Ahmada Tidiane Serifil Fatim, dafa wax ni waxul liman fi qiyaasi cheikh mujtahidan qad azza idraku ma yawihu maanaahu. Ñu ni ko lu tax? Mu ni maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku ma waraaxa tawrul xija law kaana yawaahu. Serigne Cheikh Tidiane Sy wax ci moom, moom dafa mel ni nga fekk géej nga ciy tànk, noonu la mel. Waaye bu dee ci Sénégal, waxuma juddoom ak dundam, ndax Serigne Cheikh depuis mu gimmi rek si la commencé di def taxawaay yi nga xamante ni moom lay taxawee. Juddoom ak màgg gaak suñ borom defal ko bi mu juddoo it mu defal ko fatu, nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni ci Sénégal, yaakaar naa bu dee ci cadre xam-xam amul, du ma ne amul kuñ koy tëkkaleel, waaye ci jamono bu nekk, ci bés bu nekk, ci waxtu wu nekk, nit ñi dinañ jël ci ay pensées Serigne Cheikh, moo xam ki ko gëm ak ki ko gëmul, naan Serigne Cheikh Tidiane Sy neewoon na nangam. Ndax lan mooy ki nga xamante ni góor gi Mbay doon de dafa waxoon wax bu am solo, dafa ni woon Serigne Cheikh Tidiane Sy mooy l'autre chose, maanaam moom leneen la. Bi muy nekk xale la commencé di bind ay téere, nga xamante ni bi muy génn Sénégal di tukki ak di def ji yittey boppam ci xam ni sëriñ du toog ci der, yor sa kurus werd, taalibe yu wér la kese kese du sëriñ. Si la ci Sëriñ Cheikh moom teel a génn. Moo tax nga daan dégg muy wax ni doomu sëriñ a ngi nii boo xamante ni soxlawul taalibe. Nga xam ni boo demee ci fànnu xam-xam, Sëriñ Cheikh munoo ni kii philosophe la. Bu doon da ngay wax, da nga naan savant yi nga xamante ni moom la doon wax waxtaane, di ko waxtaane ci l'unicité de Dieu, savant yooyu noonu muy tudd, da nga naan Serigne Cheikh Tidiane Sy si la bokk. Ndax boo demee ci fa ilayka, ni ma ko waxee léegi, dafa wax ni afnaytu asbaabal ayaata dirasatan wa balawtu kullu wasailil irfan. Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa wax ni mboolem fànn boo xamante ni nit ki daf koy jàng di ko xam ci dundam, Serigne Cheikh nee na jàng naa ko. Fànn bu nit di jàng rek, Serigne Cheikh Tidiane Sy jàng na ko. Moo lay won ne fànn boo fi tudd ci cadre waxtaan ak bu nit di jëfandikoo, Serigne Cheikh Tidiane Sy waxtaane na ko ba bàyyi ko. Moo tax bu bésu juddoom dellusee ngay gis muy ne ci xol yi, ndax dafa am koo xamante ni ma ko waxee léegi nii, même bu dee dafa fàddoot fàdduwul, ndax moo ñu waxoon ni ki jant bi di leeral bëccëgam bokkul ak ki nga xamante ni mooy leeral jant bi ba jant bi xam ni moom mën na leeral keneen ba kooko xam ni ci bëccëg la ne. Serigne Cheikh nag dafa bokk ci ñi nga xamante ni seen jamono mboolem loo xamante ni leer la bu nit ki di jàng, boo demee ba muy wax ci ndaw ñi tey jii nii jamono li xew lépp Serigne Cheikh tuddoon na ko. Yaa Sénégal yi bakaytu kulla bukaain Li tawaquli subbaani fil ba'shahi. Bi ko Serigne Cheikh di wax, dara xewagul. Mu ni Sénégal dafa toll jamono boo xamante ni nii dafay jooy. Mu ni lan lu tax muy jooy? Mooy ndaw yi li nga xamante ni moom la ñu engagé dugg ci musiba. Jamono bi mu koy wax sax, nit ñi jàpp ñu woon ni loolu dina ñëw. Te tey ji ni ñëpp jàpp nañ ni boo demee ci cadre ndaw ñi nañu war a doon taxawee ci seen bopp, taxawee wuñ ko woon. Te moo ñu daan jàngal ni ndaw dafay ñeme xóot-xóotu géej te bañ a yem ci tefes gi. Mooy ndaw dafay am yitte, fexe ba nga xamante ni lépp luy defar dundam daf koy wuti. Moom moo tax nga daan dégg mu ni dañ ko daan faral di wax sax ni ko da ngay tëdd ci der bi wala nga tëdd ci pliant bi, nit ñi di la indil hadiya, nga doon ci say barke maam. Mu ne barke yoo xamante ni barke caaxaan la, te mag moo koy dox wax ko ba sonn, keneen ñëw ni daf koy jëfandikoo. Mu jàngal ndaw ñi noonu ci fànn boobu. Nga delluwaat mu ne yaa bi muy tàggaat ndaw ñi, mun leen usikumu bi salaasatin min sahniha tasiru sayrukumu ilal aadaf. Nee na ndaw ñi, maa ngi leen di dénk ngeen nekk ci ñetti mbir. Bu ngeen ci nekkee, lépp loo xamante ni mooy seen objectif ci wàllu àdduna di ngeen ko am. Usikumu bi taaddubi, na ngeen fexe ba na ngeen am li ñuy tuddee teggin. Wa tafakkurin, na ngeen fexe ba doomu aadama dafay xalaat, mooy li ma wax léegi nii, di xalaat xalaat bu xóot, bañ a yem ci xalaat boo xamante ni xalaat bu nasax la. Wa tafakkurun fil baasi kal aslaaf, nga nekk koo xamante ni nii de da ngay xalaat di gëstu comme nit yi nga xamante ni ñoo jiitu woon niñ ko daan defee, nga fexe ba di ko defee noonu. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy, képp koo xamante ni nii ni da nga koy déglu wala ngay jël ci ay pensées li nga xamante ni noonu la doon waxee wala li mu daan jëflantee, boo nekkee Tidiane, boo nekkee Murit, boo nekkee Xaadir, boo nekkee Laayeen, di nga mën a dund ci penc mi te doo ne ci jafe-jafe. Ndax daf doon faral di wax ni nekk sëriñ du farata, nekk jullit du farata. Suñ borom li mu bëgg ci nit ki mu nekk ko mooy nekk nit. Kon nekk nit rek mooy farata. Moo tax moom dafay fexe ba defar nit ki ba mu nitee, ba nit di dëppoog suñ borom. Nga xamante ni nii ni da ngay yëg ni Serigne Cheikh Tidiane Sy, c'est rare, c'est rare nga dégg Serigne Cheikh di wax tudd aljanna ak safara. Ndax maanaam du ñàkk koo gëm, mais dafay defar nit ki ba jamono bi nga xamante ni nii moom la ñuy wax ci moom aljanna wala safara, moom dootu ko yitteel. Dafay fexe ba defar nit, doomu aadama bi, ba mu nitee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko yónnee, dafa ni bu'istu li utammima al makarim al axlaaq, dañ maa yónni pour jukko yi yéwénul woon ma fexe ba mu yéwén. Moo tax Serigne Cheikh wax ni yonent bi kon yónniwu ko woon pour xar baax, mais dañ ko yónni ngir mu yéwénal baax. Ci fànn boobu noonu la Serigne Cheikh nekkoon, juddoo ci ñaar ñoo xamante ni ñu tedd lañ niñ ko waxee. Nga xamante ni Serigne Babacar Sy daf ko daan faral di wax ni bu fekkonte ne dañoo fekke sa di nga da nga fekk sa maam Seydi Hadj Malick, yéen ñaar di ngeen mën a dund. Boo fekkee woon ak sa maam Seydi Hadj Malick, di ngeen mën a dund. Ndax Serigne Cheikh nee na ni Seydi Hadj Malick bañee woon aada, moom noonu la bañee woon aada. Nga xamante ni da ngay dégg mu ni ku bëgg dindi aada fii ci Sénégal, da ngay jël sa loxo joxe ko ca nuñ koy tuddee sa dégéej ba, nga dugal fa sa loxo, ñu màtt ko, màtt ba mu wér. Boobu noonu mooy tax nga mën fee jële aada. Moo lay wax ni moom dara dund ko woon ci aada, léppam ci aqiiqa la ko tegoon. Bañ na ko ba bi mu làqoo sax nga koy gën a xam. Bi mu làqoo ngay gën a xam ni Serigne Cheikh Tidiane Sy nit la koo xamante ni nii ni waa bu ma ko waxee sax nit ñi ñëpp gëm ko, mooy du nitu tariixa. Li mu waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon ci imam Busayri, waxoon ni dafa am ñoo xamante ni du ñu ay sëriñ mais ay universaliste lañ. Serigne Cheikh Tidiane Sy du sëriñ mais universaliste la. Am na ñoo xamante ni sëriñ mooy ñiy toog ci der yi, yor kurus yi, nekk ci fànn boobu noonu di wut ay hadiya di ko dundee. Mais Serigne Cheikh Tidiane Sy nekk na fi lu mat 10 at, benn taalibe du ko gis, nekk na ci ruq boppam boo xamante ni kenn du ko fa fekk, ba ñu tuddee ko góor gi ci ruq bi. Kon nag Serigne Cheikh moom, wax dëgg Yàlla, li ma ci wax léegi moo ci am, mooy kilifa la goo xamante ni gu neex a sagoo la.
Kilifa la goo xamante ni li mu doon wax ni boo demee ci tool, da ngay fekk tool bi di meññ gerte, di meññ dugub, di meññ lu ne, di meññ mboq, nga xam ne lii dugub la, lu dul dugub da nga ko fay dindi. Noonu la xamee woon arwaax yi, benn arwaax bu nekk li muy dundee. Bu ko defee, loolu mooy li nga xamante ni moom lañ doon indil seen bi nga xamante ni mooy Jàmm ji TV. Ñu ciy fàttaliku anniversaire u Serigne Cheikh, nekk góoru Yàlla goo xamante ni Sénégal ak fudul Sénégal ñëpp ko xam ci defar doomu aadama, ci orienté nit, ci fexe ba nit nite, ci fexe ba pénc jag, ci fexe ba politiquement lépp lu mu ci mën a def mu def ko, ci wàllu société lépp lu mu ci mën a def mu def ko, ci wàllu économie lépp lu mu ci mën a def ñu mu def ko. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci bésam bu tedd bi, di leen baalwaat ak di leen baal. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be